Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, mbokki groupe bi, man la Cheikhouna Bousso di seen mbokku taalibe. Maa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm bu baax a baax, te di leen jéggalu ci tardé gi nga xamante ni si tardé naa ko, ndax mel na ne maa ngi bëgg a tardé lool, ndax suba ak talaata lañ waxoon, xam naa ne te toog naa ba heure bi doog a dikk. Li ko waral nag, Yàlla dafa def barki démb rek laa ko yëg, te bokk na ci ni ñu faral di jàngalee. Bu fekkente ne da ngay jàngale ab téere, muy nga xool siyaaq biñ ko taalifee, jamono ji, lu tax ñi taalif ko, ban période la ci dund ki ko taalif, loolu dana la amal solo lool. Yu demee noonu ci la doon gëstu, tax am na lu ma ci am, waaye Yàlla def na comme bett na ma, daanaka ñaari fan ci desoon wala fan ak genn wàll, te fekk yooyu sori woon na ma, gëwma woon ne danaa am ay baxth yu ma ci aajowoo di ko ca def, taxoon na ma sori ma ba mujj ma àgg ca lépp sax. Loolu bokk na ci li tardé liggéey bi. Ak it ni ngeen ko xamee, Yàlla daa def dañuy jéem a nekk fii di jàngale, te talaata bisub jàngale la, waaye bu soobee Yàlla danaa fexe ba ëllëg bu alxames jotee wala ajuma bu dikkatee ma tas jël ko ca denc ko ba talaata ma envoyé ko. Waaye comme bi ma koy yëg daanaka fekk na ñu nekk ci diggante samedi ba talaata, moo taxoon pour tasjil bi yombutoon loolu ma def ko. Kon loolu lépp maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Di xam le ne rek téere bi nga xamante ne si moom lañ sunu waajur Sëriñ Abou Bousso sàkkoon ci ñun ci turu groupe bi, mooy xasiide bi ñuy wax Muqaddimatul Amdaax fi Mazaayil Miftaax. Moom la bëggoon, moom la sàkk woon ñi def ci ay jéego ak kem sunu kàttan. Téere bu Sëñ Tuubaa moo ko taalif, mi ngi jëm ci, mi ngi bokk ci almadaaix yi nga xam ne daf ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ñi naan ko Muqaddimatul Amdaax fi Mazaayil Miftaax, ñenn ñi naan Muqaddamatul Amdaax fi Mazaayil Miftaax. Bi nga xamante ni si maa ngi jéem a xool tarjumaan, maanaam circonstances yi ñu ko taalifee ak ban waxtu la ci dund, ndax dundi gaa yu baax yi comme ñoom dañuy dox, lu ñuy dox di gën a jëm kaw, seen mu allafaat yu njëkk mën naa bañ a yem ak seen yu mujj. Loolu lépp nag kon nga xam waxtu wu ñu ko taalifee dana am solo lool. Loolu lépp nag jéem naa ko gëstu ba am lu ma ci àgg, am lu ma ci àggul, waaye nar na maa tardeel. Ma ne kon léegi naa tàmbali, saa su ma amee jot danaa delsi ca loolee. Comme talaata ji dem nañ ba 2 heures te gisaguma lépp lépp lépp. Waaye xaside bi am na, def naa ko ci ay soir, ay photo envoyé ko, ndax bëggoon naa ko bind moom it, su ko defee mu ànd ak son bi, waaye mel na ne photo ji mooy gën a jàppale ci man, ndax dese naa ko waajal lool. Waaye comme ni ngeen ko gis ci photo yi, fii la tàmbali, dafa wax ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Kon dañuy njëkkee tarjama bi ci boppam, maanaam wala taqdim bi, bala ñu dem ci bayt yi, ndax loolu maanaam mooy tolloog li ñuy def taqdimul kitaab léegi, préface bi téere bi day mel ne mooy lii. Kon xam ko doog a dem ci bayt yi dina baax lool, wala déglu ko. Dafa wax ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, niñ ko baaxoo fii ci njàngamu yàgg mi, baat par baat. A'uuzu danaa muslu billahi ci Yàlla, min ashaytaani ci seytaane, arrajim ka di ko njam wala ka di ko dàq ci yërmande Yàlla. Maa ngi muslu ci Yàlla ci seytaane mi nga xamante ne si suñu borom génne na ko ci yërmandeem. Loolu jërut sarx, ku nekk xam na nam demee seytaane lam def ci digganteem ak aadama ba tax ñu dàq ko. Loolu lépp kon mënees na koo wax ci bay di, waaye ngir bañ mu yàgg, ndax tarjama bi wala taqdim bi xaw naa am ñaari paas tuuti, ñetti paas, te bëgguñ wax ji gudd ba ku koy dégg it yokkaat. Bi mu waxee a'uuzu billahi min ashaytaani rajim, muslu ci Yàlla, lam ca teg mooy wa inni naka man u'iizuha danaa ko muslul bi ka ci yow Yàlla, wa dhurriyataha ak say sëtam, min ashaytaani ci shaytaani, arrajimi ka di kuñ dàq ci yërmande Yàlla, wala ka nga xamante ni si moom lañ jam. Ñaan gi gis nañ ne Sëñ Tuubaa dafa bari lu mu koy ñaan ci ay bopp ay mbindam lool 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 lool. Cosaanal ñaan gi nag ku nekk xam ne ne sayidatuna Maryama alayha salaam, sayidatuna Maryama alayha salaam bi nga xamante ne si gëne na àddina, na ko alquran waxee ak la ca mufassiroone wax, mooy falama wadaatha xaalat rabbi inni wadaatuha untha wallahu aalamu bima wadaat wa laysa thakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'iizuha bika wala wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min ashaytaani arrajim. Ñaan googu moom daf koy faral di jël di ci barke loolu baree baree bari, ndax kilifaam moo waxoon ne man tudde naa ko Maryam te di ko muslul ci yow Yàlla, mook ay sëtam ba saytaane moomu ñu doon wax léegi du leen mënal dara. Ñaan googu Sëñ Tuubaa rek daf cay faral di barkeelu, di ko indi ci ay téeram lu baree baree bari ci jalbin ga. Kon ñaan googu la dellu si fii di ci barkeelu. Waaye comme ñi ngay waxal ay borom xam-xam lañ, daanaka mënees naa bañ a dugg ci ay mufassiroon ak yu demee noonu di gën a duggal waxtaan wi. Waaye la tàmbalee inna Allaha astafa aadama wa nuuxa wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin zurriyatan baaduha min baad wallahu samiun alim, ak aaya ca topp yépp la ca Xurtubi wax ak ñaan googu na ma demee, na mu demee lépp, ñi ëpp ci ñi diglu danañ ko xam, te suñ ko bëggee toppee noonu danañ gën a yàggal vidéo bi, te jàpp naa ne loolu baaxu ci. Kon ñaan googu la Ginnaaw kon muslu na audu billahi min asheytaan rajim, ñaan ngeen gën a li phrase biñ gën a miin, teg ca ñaan googu nga xamante ne si moom lañ ñaanaloon Mariama alayhi salaam. Gannaaw ba nag la def albasmalatu ne bismillahi arrahmani arrahim, comme niñ ko xamee, fas yéene tàmbalee ci turu Yàlla. Yàlla moom nga xamante ne si lépp lu yërmande fii ci àddina moo ko yor, ci gàttal lépp loo xamante ne si yërmande la fële ci àllaaxira moo ko yor. Kon al asbalatu audu billahi min asheytaan rajim miin nañ ko ci waxi gaa yu baax yi, bismillahi rahmani rahim miin nañ ko, waaye julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ca daan teg. Moo tax mu ne wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi julli ci yonent, dafa ñaanal yonent bi, dafa ñaanal Yàlla, Yàlla mu kawe moomu xéwal mu jëm ci kan sunu sang ba tey sunu kilifa ñu naan ko Muhammad, defal ko ki nga xamante ne si mooy ñoñam ak i saxaabaam te musal ko ak mucc. Ñoñam ak i saxaabaam, borom xam-xam yi am na ay wax yuñ ci wax, waaye bokk na ca la ca gën a gàtt. Al alu mooy ay mbokkam. Léeg-léegi bu ñu ko waxee itlaaq ko ay mbokkam lañ ci jublu, surtout bu fekkente ne muxaabil bi mooy saxbu as saxaaba, mooy ñi ko ñu doon ay mbokkam te gëm ko. As saxbu doon ñi nga xamante ne si xaj na mënees naa wax ne duñ ay mbokkam waaye gëm nañ ko. Waaye léeg-léeg nag al alu nee nañ bu ñu ko waxee itlaaq ko noonu te as saxbu gisuñ ko fa, mën naa dem ba yóbbaale xeet wi yépp. Ci gàttal, ci leen ci waxi borom xam-xam yi ak ci gàttal, mu daal di wax ne muqaddamatul amdaax fii mazaayal miftaax, lii mooy li nga xamante ne si moom lañ jiital ci tagg yi ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ngëneel yi nga xamante ne si al miftaax am na ko. Al miftaax daf koo wax ci ngëneel yi ki nga xamante ne si mooy al miftaax, daf koo tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne si mën na ko koo tudde, ndax mooy caabib lépp lu baax. Kon noonu la tudde téere, noonu la tudde téere bi, muy xasida boo xamante ne si bu siiw la, ñu bare bari it noonu lañ koy wooyee. Teew nag am na ay benn benn yu koy wax wa innaka la ala xuluqin azimin. Loolu li ko waral leçon bi ñu jëm danañ ko ca leeral ba tey insha allahu taala. Kon téere bi mën nañoo jàpp ne ci wolof ci gàttal mooy yi nga xamante ne si moo jiitu ci yiñ tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala li jiitu ci ay tagg rek tam jëm ci ngëneelal wala may ki nga xamante ne si mooy caabi ba, caabi lépp lu baax. Te bu ko waxee nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci jublu, ndax li lay xamee ne moom la ci jublu wax na ne salla wa sallama alayhi alfattaax, Yàlla na ko Yàlla defal salaatu comme ni mu ko ko ñaanale woon léegi, defal ko salaamu Yàlla moom nga xamante ne si mooy ubbee ubbi waa kon ba siixatu mubalaxa la niñ ko daan firee ci wolof, ndax alfattaaxu ku ko xool xam ne ci turu Yàlla ji la, te moom it daf koy wooyee suñu borom lu bari, surtout ay ñaan yu demee noonu. Fattaaxu gis nañ ko ci wala xad karramnaa bani aadama, xasida boobu noonu. Kon baaxoo na njëkkoon naa ko sallallahu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bi mu ko tuddaatee fii ne almiftaax te jublu ko ci it julliwaat na ci moom. Mu ne bi alihi wa sahbihi kama mala al aqdaax, baagoogu baag maa Yàlla, bi alihi ay maa alihi, Yàlla na Yàlla def, Yàlla na Yàlla mi nga xamante ne si mooy ubbi waa kon ba ci wërsëg ak ci xam-xam ak ci lu mën a doon, Yàlla na defal salaatu salaam, Yàlla na ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ànd ak ay ñoñam ak i saxaabam. Al alu wa sahbu leeral naa ko léegi. Kama mala al aqdaax mooy comme ni mu feesale ndab ya. Loolu it waxin la woo xamante ne siiw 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 la. Ñoom dañoo jàpp ne lu baax wala lépp loo xam ne nitu Yàlla daf koy sàkk dafa mel ne ndabam la yor. Ndab la nag mooy pëstéef bi ni mu toll, ne ndab la rëy rek bu àggee noonu lañ koy duyele. Moo tax mu ne comme suñu borom ni waay jubloo ci moom ak yéeneem ju rëy rek, loolu la nuróole rek ne ndab la yor. Bu yéene jëree mu defal ko ba mu fees, bu yéene je tuutee it mu defal ko lu toll ne yéene ja rek. Kon yéene yi la nuróole rek ndab yuñ yor ñoom nit ñu baax ci jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne salaatu ak salaam Yàlla na ko Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamante ne si borom yéene yu mag yi ak borom yéene yu ndaw yi buñ dikkee te yéene yooyu mel na ay ndab ci moom, ku ci nekk dana la duyal kem naka dikke. Noonu muy defee loolu, Yàlla na ko defee salaatu ak salaam def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te defal ko ñooñam ñooñee ak saxaabaam yooyee. Dellu waxaat jeneen wax daal ne allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim, yow Yàlla ci jëmmi, ci àqi jëmmi sa jëmm ju kawe ji te tedd, maa ngi lay ñaan salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin zit takrim. Maa ngi lay ñaan Yàlla na nga def salaatu ak salaam ba tey, Yàlla na nga ko def te def barkeel barkeel ba tey ci sunu sang ba tey sunu kilifa ñu naan ko Muhammad kay borom teral ga, ki nga xam ne moom yaa ko teral mu daan terale. Kon gis nañ bi mu tàmbali ak léegi ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy bëgg a feeñ, ndax julli yaa ngi bëgg a bari, tudd gaa ngi bëgg a bari, te loolu lépp des na ko xam ci téere bi, waaye ngir bañ a yàggal dañ ciy jaar noonu ci kaw rek ngir tarjumaan ji comme mat na ñetti paas mu doog a dem ci way yi. Dañ ko bëgg a xaw a gaawal tuuti, bu ñemee ba ci way yi di jël tuuti ngir di ko gën a mën a sarxa muy gën di yaatu. Kon loolu la wax.
Kon wax na ne yow Yàlla ci sa dara, ci sa aq wala sa aqi sa jëmm, ñoo ngi lay ñaan ju kawe ji te tedd, ñoo ngi lay ñaan nga def salaatu ak salaamu ak barakatu ci sunu sang ba te mooy Muhammad si takrim. Soo ko defee ba noppi nga defal ko wa ala alihi wa sahbihi, nga def ko ci ñoñam ña, def ko ci saxaabaam ya. Te sun borom gaa yu baax yi tàmm nañ suñ ko dee ñaan mel ne ku koy kañaale, dañ koy njëkk a tagg ba noppi doo ko ñaan. Moo tax mu teg ni yaa man yow mi nga xam ne, yaa man yow mi nga xam ne, yaa man yow mi nga xam ne yow Yàlla. Foofu nag am na firin wu mag njëkk ñi daan def ci xasida yi wala ci xeeti téere xam-xam yi wu ma ci bëgg a def, waaye ngir mu bañ a jaaxal kenn, ñoom buñ musaana àgg ci loo xam ne jumla i'tiradiya lay doon, maanaam wax ji dafa am luñ dugal ci diggante bi, ñaari dañ koy tëb lañ fa dugal ci diggante bi, daal di dem ca la nga xamante ne si moo ca waroon a topp mubasharatan, ñi firi ko doog a dikk ci li ñuy wax jumla i'tiradiya bi. Loolu laa bëgg a toppandoo fii ci ñoom rek. Xaj na suñu ñun ñi mbokk yi jàng ci majalis bi demaat ci réewi naar yi, xaj na duñ ko bëgg lool, waaye nag comme mën nay tasaaroo ci fu ne façon yi jàng ci majalis ak ñi nga xamante ne si ci wolof la ñuy jàng, ngir mu bañ ñi defal leen ko yoon wañ ko xamee woon ñoom, ndax ñi jàng ci université yi demee noonu, loolu moom danañ ko xam bu baax a baax. Noonu danañ ko abbu fii kon def ko, ñi yaakaar ne moo gën rek ci ñu baree bari, ndax xam nañ ne ñu baree bari boo ko firee noonu dañ leen noppal, te ñi nga xamante ne si duñ ko firee noonu jamono ji ñoom xam nañ ko, loolu du leen déranger, danañ ko xam ndax seen niveau weesu na foofu. Kon moo tax ñoom danañ ko mën a xam, te ñële yi danañ leen mën a jële, ñëpp jariñu ci. Bi mu ne Muhammadin di takrim, daf na wax ne wa ala alihi ak ñoom wa sahbihi ak sahabaam, daal ne yaaman yow mi nga xamante ne si, foofu dama fay tëb tuuti, yaaman yow mi nga xam ne kunta nekk nga lii ñel ma bi maa ci lépp loo xam ne arum danaa ko sàkku. Yow Yàlla, yow mi nga xamante ne si lépp loo xamante ne si danaa ko sàkku man sa jaam bi, nekkal nga ma ca, maanaam defal ma ko. Yow mi am mbaax woogu maa ngi lay ñaan. Kon mi ngi kañati Yàlla ngir bëgg lii mu koy ñaan mu nekk, ndax ñoom noonu lañ daan ñaane Yàlla. Maa ngi lay ñaan kon nga def salaatu ak salaamu ak baraka boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xamante ne si lépp loo xam ne daanaa ko sàkk rek nekkal nga ma ca loolee, defal ma ko. Maa ngi lay ñaan nga defal nga maa ngi lay ñaan nga def salaatu ak salaamu ci Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaa man kunta lii bi maa aroom, yow mi nga xamante ne si lépp loo xamante ne si nee na daanaa ko sàkk nekkal nga ma ca loolee, Yàlla na nga ko defal loolu mooy salaatu ak salaam ak baraka. Bihi, Yàlla nga def loolu ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa bihim ak ca daraje saxaaba yooyu ak alu ñi ma tudd léegi. Yow mi nga xamante ne si lépp loo xam ne daanaa ko sàkku nekkal nga ma ca loolee ba mu am, Yàlla nga def salaatu ak salaam ci daraja moom yonent bi, ci daraje saxaaba bi. Waaye bi mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne alayhi salaamaan, yow Yàlla, Yàlla nga def ci moom salaatu ak salaam. Foofu daf fee def li ñu naan taxlib, maanaam ñaari mbir léeg-léeg bu ñu daan ànd, su la neexee nga jël benn ba tasniyee ko te jublu ci ñaar yépp. Asalaatu wasalaamu lañ daan wax, waaye bu nee asalaamaani fii ba tey salaam rek da jël daal di tasniya te jublu ci asalaatu wasalaam. Loolu luñ miin la ci langue arab, lool gis nañ ko ci alxuraan, almashriqayni ak yu demee noonu, bari na lool ci waxi ni alxuraan. Kon ak taxlib la ci jublu. Ñaari nit sax danañ faral di ànd léeg-léeg gi ñi fa benn ba rek dal di tasniya jublu ca ñaar ñëpp. Kon loolu la ci jublu. Comme dafa wax ne ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci daraje saxaaba yi, gis nga nee na alayhi salaamaan moom yonent boobu, wa alayhim ridwaan, ñoom saxaaba yooyu Yàlla na ngërëm nekk ci ñoom. Kon loolu la wax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga mooy borom teral ga, yow Yàlla, Yàlla na ko defal salaatu ak salaamu ak barakatu ci darajaam ak ci daraja ay saxaabaam, ba mu leen tuddee ñoom ñaar ñëpp ba noppi. Yow mi nga xam ne yaa ma daan nekkal nga ma ci lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku ci foofu, kañ na fi Yàlla, waaye defal loolu ci darajaam moom yonent bi ak ci daraja saxaaba ya alayhim salaatu alayhim ridwaan. Loolu la wax. Bi mu noppee mu dem ci leen ne ko waajal Yàlla na nga def hadihi al amdaaxa yi la tagg min ahabbil maktubaati, mu bokk ci yi nga xam ne moo gën a sopp ci lépp luñ bind ilayka mu jëm ci yow, wa ilayhi ak jëm ci yonent bi, wa ila ahibaik. Wala wàccal na nga def hadihi al amdaaxa yi la tagg min ahabbil maktubaat, mu bokk ci yiñ gën a sopp ci yiñ bind ilayka ci yow. Waaleykum salaam. Waaw, baax na. Yàlla na nga ko def li nga xamante ne si yi nga gën a bëgg tañ bind ko, yi nga gën a bëgg tañ bind ko nga gën ko gërëm, Yàlla nga def bii mu bokk ca. Ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp ci liñ bind, Yàlla nga def bii mu bokk ca. Ya say soppe gaa yu baax ya yañ gën a sopp ci li ñu bind, Yàlla nga def bii mu bokk ca. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom bindi. Loolu ñaan gu rëy la, ndax ñoom xam nañ sañ-sañu Yàlla ak mayam. Buñ demee ba koy ñaan amut luñ ko rëyale ñaan lu loo xamante ne si Yàlla tere na ko ko ñaan. Laneen loo gis sañ ñoom danañ ko ko ñaan. Mu waxaate ne wa bashir, Yàlla na nga bégal kulliyatahu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kulliyatahu léppam alayhi Yàlla nekk tam asalaatu wasalaam, lépp yonent bi Lépp yonent bi Yàlla na nga ko bégal, Yàlla na nga bégal lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi kitaabatiha ci mbindam, ci bindam, wa qiraatiha aku liiram muy jàngam, wa nazari ak xool ila xurufiha jëm ci ay xarafam, xaytu kutibat fuñ ko mën a binde, aw xuriat wala liireef ko fa, aw nudira ilayha wala xooleef ko fa, ilal jannati ba keroog àjjana ji allati ba nga xam ne waida diggeef na ko al muttaquuna way ragal Yàlla. Dafa wax ne yow Yàlla, Yàlla na nga bégal lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp yonent bi Yàlla na nga ko bégal, lépp yonent bi Yàlla na nga ko bégal ci lan? Ci téere bi nga xam ne moom lay taalif, wala ci téere ci am daax yi may def, Yàlla na nga ca bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégal goo xamante ne si gu mat lay doon. Suñ ko bindee Yàlla na ci bég, fuñ ko jàngee Yàlla na ci bég moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fuñ ko xoole, fuñ xoolee ay xarafam Yàlla na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég, fuñ ko bindee moom téere bi ba tey Yàlla na ci yonent bi bég, fuñ ko jàngee noonu, fuñ ko xoolee noonu ba tey, ba keroog àjjana ji jot, àjjana ji nga xamante ne si moom lañ dig ña ragal Yàlla. Mu ñaanante leneen ne waj xaleha Yàlla nga def téere bi fiiha ci àjjana, ci biir àjjana ja, mimma mu bokk ci téere yi nga xam ne tataganna dana wayantoo bi ci moom xuuruka al ayn, mooy sa xuurul ayn ya, sa xuurul ayn ya. Xuurul ayn mooy jigéen ñooñu nga xam ne xam lañ leen lool, dañ koy faral di melal ci aljana, ñu jigéen ñoo xamante ne si ñu ay melo yu bari la leen boroom xam-xam yi di waxal. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, borom mbindeef yi. Dafa wax ne xasiida gi wala am daax yi Yàlla na nga ko def mu bokk ca la nga xamante ne si jigéeni àjjana yi dañ koy wayantoo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñuy wax alxuurul ayn. Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Loolu lépp day feddali li ma waxoon léegi, ñoom bu ñu demee bay ñaan Yàlla ci seen yitte ju kawe tërëy, amul dara luñ ko bañ a ñaan, ndax xam te fekk moom bañut ko ñaan, ndax buñ ko ñaanee xaj na mu doon lu koy manquel moom subhanahu wa taala. Lu dul doon Yàlla rek te dagana ñaan, ñoom da ngay gis ne dañ ko koy ñaan, ndax xam nañ ab sañ-sañam ak mën a mayam. Kon foofu la ñuy yem, bu subaa ñu jëm ci wa innaka la ala xuluqin azimin, téere bi nga xam ne moom la tënkee xasida bi, muy aaya boo xam ne suñu borom daf cay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Xaraf yooyu bu ci nekk jël na ko def ci fukki ay bayit ak ñaar, comme bu àggee ci alwaawu dana ci def fukki bayit ak ñaar, doog a jàll ci al alifu, dem ci ak nuun gi, defaat ak nuun ndax shadda gi, dem ci alkaafu ba mu àgg, bu ci ne mu def ko fukki bayit ak ñaar. Kon téere bi noonu la tëddee. Kon ñoo ngi jégalu ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ci leeralaat tuuti rek ci ñaanin wu yéeme wi. Gis nga bi mu ne wa bashir kulliyatahu alayhi salatu wasalaamu bi kitaabatiha, fu ñu ko bindee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, fu ñu ko liiree noonu, fu ñu ko xoolee noonu. Daf caa teg na haythu kutibat aw xuriat aw nudira ilayha, baa mu lim njëkkoon a wax. Lim bëgg a wax mooy ak loolee fu ñu ko mën a defee, alkitaabatu bind ga fu ñu ko mën a defee Yàlla na ca bëgg, jàng ga fu ñu ko mën a defee Yàlla na ca bëgg, xool ga fu ñu ko mën a defee Yàlla na ca bëgg. Kon baa mu lim njëkkoon a wax, dafa wax ne Yàlla na ko bëgg, Yàlla bégal ci bind gi ak ci jàng gi ak ci xool gi, ak fu ñu ko mën a binde, foofu makaan la ci jublu, ak fu ñu ko mën a jànge ak fu ñu ko mën a xoole. Kon nag ñoo ngi ñaan subhanahu wa taala ki nga xam ne moom mooy mamduux al mamduux sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom la ñu tàgg ci xasida bii, te borom yi ñaan ne fépp fuñ ko jàngale wala fuñ ko liirale wala fuñ ko xoole, ñoo ngi ñaan kon ci majmuwa bi nga xamante ne si ñoo ko sakku ci ñun te ñu lott ci lool, borom rawdatu sharifa ka nga xam ne ci moom la jëm, kon mu bég ci comme ni ko borom ñaane, fuñ ko mën a defee la wax. Ndax su yemoon ci fuñ Yàlla na bég ci bind gi ak ci liir gi ak ci xool gi, ñaan yi ñu day mel ne mën naa bañ a jot, ndax am na barab yoo xam ne kon suñ ko fa defee ndax dana dugg ci ñaan nga am déet. Mu ne loolee Yàlla na am ak barab buñ ko mën a defee. Kon nag groupe yi nga xam ne ci lañ ko koy defee, Yàlla na ca borom bépp ki nga xamante ne si mooy borom xasida bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne si indi woon nañ ko, ànd ak gaawal ko lool ngir bañ mu gën a yàgg rek, ndax ñetti xët yi moo tax. Waaye insha allahu taala buñ demee ba ci bayit yi danañ ko faral di def tuut, bu ko defee te di ko gën a yaatal. Ñoo ngi jégalu ñëpp, di tàgguwaat ñëpp ba talaata ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.